Ci alxames bi 12 ci weeru mai atum 2022, ñu demoon fale ci marché Corona bu Tambacounda ci ay boori 10 heures. Mu ne woon ab dox nemmeeku ci ana naka la marché bi tëddee jamono ji. Ñenn ci jaaykat yi ñu ngi xamle ni ko jamono ji marché bi tar na lool, waaye itam marché bi amul organisation, marchandise bi cher na lool, rawatina lii di diw gi mu ngi jar 5400, bidon 20 litres bi loolu lay jar jamono ji. Loolu nag nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ne tax na ñoom jaaykat yi ñu ngi koy jooytu bu baax a baax. Ci li ni mel nag ñu ngi ci woo nguuru Sénégal ngir rek mu xoolaat marché bi ni muy doxee, ndaxte tar na loolu ci ñoom.
Jafe-jafe mooy loolu, marché bu amul organisation, marché bu teguwul si yoon. Ndax gis nga ñu ngi nii sama kaa gi ay responsable ren daggal noonu bagage ba noppi, ñu ngi si digg marché bi, mënunoo génn tox si biti, mënunoo dem fenn. Moom dañuy toog rek, lu métti dañuy toog, muy neex ñu toog, mu métti mu naqar day ñu toog.
Jafe-jafe yi mooy da ngay jaay di perte, da ngay jaay doo am dara, dafa métti si produit, tous les produits nag, lépp lépp, poobar beeg soble, lépp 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 dafa cher.
De njaay mi moom wax dëgg Yàlla dafa yomb moom ni muy demee, ndax da ngay ñëw ay jafe-jafe ngay jënde bagage, ay jafe-jafe ngay jaaye, ndax booy jënd fit na ngay jënd, fit na ngay jaaye, ndax ni ngay jënd fit na mooy doo jënd lu yomb, te boo ñëwee fi day mënoo jaaye ndam war a seera du seera noonu, ndax bagage bu tooy la moom toogoo nekk ngay xaar luy ñëw di dem ba moo tax.
Li si gën a yokk mooy diw, ndax bidon diw ñu ngi ko doon jëndee 24 500 fan yii rek ci koor gi, 24 000, léegi mu ngi jar 26 500, 27 000. Tey 27 000 la ñu wax bidon diw, te bidon diw boo ko jaayee 27 000, fo nga détaillé ko ba génn sax problème. Jigéen dañoo sonn, marché bi dafa cher ba ëpp ba ëpp. Ñun ñi ngay jaay sax dañuy rus, ngay jaay nit diw sax di rus, parce que litre diw tey 1500, 1600, boo xoolee par wala 1600 litre bi dikk ngay jëndee bidon diw 27 000, c'est pas correct.
Jafe-jafe mooy ñàkkum jën bi, bateau de pêche yi ñooñu sonal, ndax Sénégal amatul jën. Am na jën sax, waaye dañoo indi ay bateau étranger sénégalisé ko. Ay sénégalais ñoo ne ci ginnaaw, ñaan chinois yi ko moom, chinois yi moomuñu ko, ay sénégalais li ñoo ko moom, ñoom chinois yi ñuy liggéey. Jën wi nga xam ne moom la Sénégal population war a dundee, ñu koy jaay chinois yi.
Nguur gi lay njëkk a lancé appel mooy ñu gestu askan bi, dimbali askan bi, dimbali tamit jeunesse bi, ndax ñi fi nekk ñi ñëpp ñi jógee Mboro Noto di sas ay oto ñëpp di ñëw, ku ci am 35 ans amul, ñëpp ay gune lan, te ñu ngi commencé lu mat ay millions millions chaque jour di ñëw si marché bi di ko fi toog. Risque bu nekk nag am na ci nag, coow gu nekk nag am na ci, waaye lépp ñu ngi koy gérer. Lu ñu bëggoon nag état dimbali nu bu baax a baax, gën noo sàmm, gën noo sàmmal suñu liggéey. Encore tey ñu gestu nu suñu marché bi encore, sàmmoon na ko bu baax a baax, xam ne fii chaque jour ay millions moo fiy dugg. Chaque jour oto bu sosewul 4 millions, 5 millions, ñeent oto nag dugg baa ñetti oto, te oto bu nekk nga indi na mat 4 millions, 5 millions. Bu ñëwee rek dañuy sànni dem. Marché bi amul gardien, marché bi amul dara, dañ fiy def suñu alal rek jàpp si yàlla suñu borom dem.
Yokkute njëgu marchandise yi, légumes yi ak diw gi, jaaykat yi ñu ngi koy yëg bu baax, waaye nag ñii di jënd itam ñu ngi koy yëg bu baax. Ku ci mel ni Rokhaya Ba, moom it ñëwoon ndugg si, xamle na ni ko jamono ji marché bi dafa metti lool, ba tax na mu ngi ñaan ngir rek ñu xoolaat doxalinu marché bi.
Metti rek, sonn rek, loo indi du doy. 2000 boo ko indi, même bu dee kilo ceeb ngay sóor, dafa seer, ndugg seer na, yàpp seer na, lépp seer na, seer ba dee rek. Sonn nañ trop, jigéen ñi sonn nañ, góor ñi sonn nañu, jëndkat yi sonn nañu, jaaykat yi sonn nañu.
Jafe-jafe yu askan wi di jànkonteel jamono ji wone na ni réew mu nekk dafa war a fexe rek demal boppam, rawatina lu jëm ci wàllu dund.
Kii nga bëgg. Doore bi wala kilo bi.